Mbokk yi, ñoo del seeti comme niñ ko baaxoo di defee saa su ne, waxtu nekk. Mu am tuuti lu leen di leeral, mbokk yi, ci projet de loi bii jàll, muy mbërk démb bii ñu yóbboon assemblée war a criminaliser góor jigéen, te juróom-ñeenti nit lànk ba tëdd te naaj wa. Am nag kuñ ciy félicité, muy sëñ Muudu Mbàkke mu sëñ Baara du la, ndax 10 nit lañ woon, 10 nit rekk la, juróom-ñeent ñëpp ñoo bokk luñ gëm, bokk lu ñu bëgg, bokk ku ñu àndal, bokk ku ñu wateel. Xooluñu njariñal réew mi, xooluñu njariñal Sénégal, xooluñu njariñal ndaw ñi, xooluñu diine ji. Politique leen ñor ak mbono leen ñor akuk caay-caay. Mooy juróom-ñeent yi. Waaye Alquran waxam na ko: wa kaana fil madinati tisatu rëtin yufsiduuna fil ardi wala yuslixoon. Mbokk yi, ñooñu du ñenn ñu dul juróom-ñeenti député yi. Alquran waxam na ko bu yàgg: wa kaana fil madinati tisatu rëtin yufsiduuna fil ardi wala yuslixoon. Ñooña ñooña juróom-ñeenti ONG, juróom-ñeenti ONG yoo xam ni, juróom-ñeenti ONG yoo xam ni benn bu ci nekk da ngay yàq waaye doo defar. Luy yàq pénc mi ci ngay dox, waaye doo dox ci luy defar pénc mi. Juróom-ñeenti ñooñu nag pareetul juróom-ñeenti député yi rek ñu yàq rek lañ, waaye ñuy defar bokk ci. Kenn ki nga xam ne nag mooy ki leen fukkee lan, muy sëñ Mudu Mbàkke, ña ngi lay jaajëfal. Dégg nañ say kàddu itam, yuy feneen ba dégg say kàddu la nga ca wax ak xadis da nga leen leer nag lépp. Yow sa jaan wàcc na, gàcce nga laa maayow. Bi ñu leen di fal lu mel noonu moo taxoon député yi ci ànd itam, yi nga xam ne itam ànd nañ ci projet de loi bi jàll, bari nañ trop. Waaye bi ñu koy watalaax, 10 nit ya fa nekkoon, juróom-ñeentee ñoo bokk luñ gëm, kenn ca bokk te ñoom luñ gëm, muy sëñ Mudu Mbàkke. Def na ca la mu war a def, wax na ca la mu war a wax. Waaye nag danoo wax ni ñaara man kenn te ñett du bëri. Ki nga xam ne mooy waa ji sant ñing te dëkk Miro Ndakaar, du ma jaar tur wi, seexlu naa ko sax léegi jaar tur wi, moo leen man ànduma ci. Yéen nag lu ngeen gisee? Ñeneen juróom-ñett ña des ñëpp daal li man de ànd, ñoom ñëpp daal tàllal seen loxo daal di àndu ci. Sëñ Mudu Mbàkke képp moo tàllal loxoom pour ñu wate ko. Waaye kenn nit lu mën a ñenn. Waaye nag Yàlla gis na la, te lu li nga seere bu ëllëgee, wa kafaa billahi sahida. Ay waay ji, Allahu sahidun bayni wa baynakum wa kafaa billahi sahida. Bu boobaa di nga tiitaru seen kaw yowmal xiyaam akbar. Yow sëñ Muudu, kenn séeréw la, waaye Yàlla doy na seere ca bis booba. Yàlla na la Yàlla fay. Bu ëllëgee noonu nga seeree, yëkkat sa loxo ne àndoo ci lii ngeen di retiré, ëllëg yowmal xiyaam ñoom ñëpp den la ñee, insha Allahu rabbi. Te projet de loi bi day, képp koo xam ni sa loxo laal na ci, nga fexe ba wotewuñu ko, kenn mënta tee ñu rëq sa ndigg ëllëg yowmal xiyaam akbar. Kenn laa ko mën a tee, du sëriñ, du yonant, du kenn ku mën a tee ñu rëq sa ndigg amul. Ndax sëriñ ci Yàlla lañ fi war a nekkoon. Suñ borom moom wax ne damaa def xalifa ci kaw suuf, ñi koy liggéeyal di dox ci société suñu borom. Moo tax mu ne xalifa laa def ci kaw suuf, ñi ma wut ci kaw suuf. Mais koo xam ni tubaab bi nga fi nekkal, ah, ñii nga xam ne tekkiwuñ dara nga fi nekkal, góor jigéen yeeg farmason yeeg ñeneen ak ñeneen nga fi nekkal, ëllëg kenn mënta tee ñu rëq sa ndigg. Te kenn muñ ak koo mën a jébbalu laa wax, ak koo mën a ñaan werda, ak ku la mën a muqaddamal, ak ku la mën a seexal laa wax nag, ak tarixa boo mën a bokk, dee rëq sa ndigg ëllëg. Ak ku mën a doon sa sëriñ, dee rëq sa ndigg, te moom du ko faj, kenn du ko faj, sunu borom lay doon ak yow. Mbokk yi nag, may laaj Sénégal lan moo di ak sëriñ. Am na benn waaye buñ fi dégg télé yi, télé bu ne, télé yi nag laay waxal foofu, laay njëkk waxal foofu. Télé bu nekk di ko invité bu mel nii xewee. Yéen ñi jiite télévision yi ak yéen président programme yi télévision yi, maa ngi leen di ñaan nguur soosu ñas. Am na ci yoo xam ne bu xewee ci réew mi, ku ko ci dalal rek yaa ko jàppale, te ku jàppale nit ci bàkkaar yaa moom yem ci bàkkaar ba. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Kuy jàppale da nga koy jàppale ci lu baax ak luy jëmale société bi kanam, di jëmale diine ji kanam. Waaye koo xam ni Du dox luy yoxale, luy jëmale société bi ci kanam, du dox ci luy benn la nit ñi, du dox ci luy defar tariixa yi, du def ci luy doxal diine ji. Ku mel noonu ku koy éviter sa télé, yaa ngi koy jàppale ci bàkkaar, te ku jàppale ci bàkkaar yi ñaare bokk fu ngeen dugg ëllëg yawmal xiyaam akbar. Kon yéen télévision yi na ngeen xool li ngeen def. Ngóor suuf si murit laay njëkk a waxal, ndax man am murit laa, Seexul Xadim dong laa gëm, moom laa yaakaar addina ak àllaaxira. Maa ngi leen di waxal, ku mu dogal ngemb, ku mu dogal tubéy, ngemb laa ngi lay xaar. Moo tax jàng am xam-xam, nekk ku am expérience baax na loo ci jullit, waaye lu wax rek nga ànd ak moom. Fii la naan sëñ Tuubaa lii la, ilimaani màkk bu wee doon sëñ Tuubaa nangam nangam ak murit yi nga xam ni seenum jàng soriwut, amuñu expérience yoonu murit, seen gëm-gëmi dañ koo boolul ak xam ba xam kan mooy Seexul Xadim, di ko fi taxaw ko tàccoog looy ñu koy wax. Ëllëg noonu mu leen dogale tubay ngemb mën na leen a xaar. Man la maa leen koy wax man bay jaay, ndax melul leen te moom amul kum gëm, bañ na ko ba nee na gisuma ci Sénégal ku nekk sama xalifa, kon gëmul kenn, day wax rek. Te koo mën a doon sax xalifa yi bala ñëw yow ak tarixa yi, lislaam yi day ñëw ba pare. Mënoo teg lislaam nee lu yàlla saxal nga weddi, lu yonent bi saxal nga weddi, lu lislaam saxal nga weddi, ba pare ni gëm nga tarixa yi, gëm nga mag ñi. Loolu ko wax du dëgg, ak koo mën a doon waxoo dëgg. Kon mbokk yi nañu bàyyi xel loolu. Ngóor suuf si nag du sëriñ, ndax ab sëriñ du sant. Yàgg naa ko wax ci tarixa bi ma bokk man, ab sëriñ du sant. Alquran waxat na ko, fa xalafa min ba'dihim xalfun adaawu salaata wattabawu sahawaat fa sawfa yulqawna ghayya. Ñi nga xam ne seen bàyyee jaar na fan war a jaar, seen maam yi jaar fan war a jaar, ñooñu ñëw lànk topp pañaxatum àddina, topp mbuusóorum àddina, topp alali àddina, ba tax li yàlla daganal la ñu ni lii daganut, li yàlla araamala ñu ni lii araamut. Ñooñee kat sunu borom nee na ëllëg dinaa leen dugal xuru xay yi, te xay yi sawara sax da koy muslu bu ëllëgee, ndax tàngum tàng ak métti gu métti, sawara jëmi tàng tàng ëllëg day muslu xur woowu ñu wax xay yi ci biir sawara, sawara da koy muslu ndax tàng gum tàng. Te ñooñu ñi nga xam ne danoo wut seen bàyyi fari jaaruñ fa noonu jaar, ëllëg foofu lay dugg. Kii nag xam ngeen ni ci ñooñu képp la bokk. Te itam sunu borom dafa waxam ni ñi nga xam ne itam ñu baax lan liggéeyal yàlla, muy mag ñi fi jiitu woon, muy seen sët ya mel ni ñoom day dinaa leen dabal seen maam ya, maam dinaa leen jotal seen maam ya, seen maam ya cër ba seen maam ya amoon ñu am ko. Waaye lu mu ci teg nag, ñi nga xam ne fu seen maam ya jaaruñ jaaruñ fa, duma leen duñ dem fenn, duñ tekk dara àddina ak àllaaxira. Mbokk yi nañu bàyyi ku wax sëñ Tuubaa dara rek ñun di koo gëm ak nangam nangam. Bu ñu moytuwul ëllëg bisa ngi ñëw mu wax sëñ Tuubaa loo xam ne ñun ñëpp kenn koo da nga ni kii xanaa daa dof, ndax li mu wax gëmu ci dara. Nañu nekk ay intellectuel te yëri mbindu Sëriñ Tuubaa jàng ko, xam fi mu tegan yonent bi, xam fi mu tegan diine ji, xam fi mu tegan lislaam. Koo mën a doon te di ko mbubboo te tegoo sa tànk fi lislaam tegoo tànkam, fi yonent bi tegan tànkam, tegoo ko fi yàlla digle, koo mën a doon doo tus doo dara. Ab sëriñ du sant, nañ bàyyee jàpp ab sëriñ mu du sant. Ab sëriñ jikko la ak jëf, loolu moo di sëriñ. Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar ëllëg ak àllaaxira foofu lañ tegan ñun. Ñu amaat keneen koo xam ne te ko cité, ndax moom kàkkatar lañ koy wooyee. Kàkkatar nag melul nenn, muy député boobu ñuy wax, muy maître boobu ñuy wax Diouf. Du ma jaar ci turu, du ma kii Diouf rek. Maître bi sax man dama ko xanaa nit ñëpp koy xaaye man pour ñeen xam yéen moo tax ma koy wax, mooy tax du maître ci man, tekkiwul dara ci réew mi, melul nenn. Nit nag bu fekkee jaxasee ko ñor, tekkiwul dara ci mu réew, waa réew mi dañ ko war a abandonné, dox ci liñ war a dox. Ngóosu si Juuf moom tekkiwul dara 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 dara, ndax nit bu fekkee jaxase rek ko ñor, réew mu toll Sénégal na mu tuute, ñëpp nekk mbokk, ñëpp war a doon benn, def benn dànk, liñ bëgg ci lislaam ñu am ko, muy yàq ak di wax ak di xastaate, kooku moom it tekkiwul dara. Même procès bi lam ci wax lépp dégg nañ ko, waaye moom dara, moom kàkkatar lañ ko woowee rek. Kàkkatar nag melul leen, kooku moom jurul sax di mu yàqal kenn lenn, ndax du dara. Waa ji Juuf du dara, du tus. Kon daal nañu xoolaat fi ñuy teg suñu tànk te liggéeyal mag ñi ci alquran ak sunna ju leer nañ, bu ëllëgee bu ñu leen fekkee du rus. Dunduk àddina dafa gàtt. Ñoom ñu ñii xeex projet de loi bi, kan la ci yàlla waxaat ne di nga dundaat fu mu toll nii 30 at yu mat sëkk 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 ci ñoom ñu ko xeex, nga xam ne ñu ci ëpp am na ay 70 ans. Ki nga xam mooy président bi moom ëpp na 70 ans, ay 80 ans di xeex lu yàlla daganal, lu yàlla araamalit nga daganal ko, lu yàlla daganal nga araamal ko.
Ëllëg kenn ku ci nekk ak foo mën a bokk, Yàlla day rëq sa ndigg te bu lay dóor kenn du ni uy, ndax yaa Yàlla doo nga wéet. Mbokk yu baree bari ay naxale ak i tappale, lu bari du dëgg. Nañu teg nit ñi ci diina, teg leen ci lislaam bi leer nañ, teg leen fi mag ñi tegoon seeni taalibe yi ak mag ñi leen toppan. Ku ci mel ni Seexul Xadim, mag ñi ko yaakaaroon da leen tegan fu leer nañ, teg leen ci diina ji set wicc, te ñun moom lañ yaakaar àddina ak alaxira. Pareegu ma nag, dinaa ñëwaat insha Allahu rabbi.